أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, ñoo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, boroom màgg gi, nim nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Ñuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars min xaajul muslim fi ramadan, ni jullit war a dunde ci weeru koor. Ñu toll ci ba tey ci alquraanul karim, ni jullit war a taqoog moom ci weeru koor. Tey ñuy jël al aadaabu ma alquraanul karim wa taxalluqu bi axlaaqihi. Al aadaab ma alquraanul karim, teggin yi jullit war a am ci alquraanul karim, yar gi jullit war a yaru ak alquraan, ak jikko ak melokaan bu jullit war a mel. Wa taxalluq bi axlaaqihi, jikkowoo jikko alquraan. Mbokk jullit yi, fa inna min alwaajib ala alqaari alquraan, war na ki nga xam ne mooy ab jullit biy jàng alquraan, an yata addaba bi aadaabihi, mooy mu am teggin alquraan. Naka ngay waxee ne man jullit laa te li alquraan di jàngale lépp yoroo ci dara? Naka ngay waxee ne yow jàngalekatu alquraan nga, wala yow jàngkatu quraan la, wala yow ku bëgg alquraan nga, wala yow kuy déglu alquraan nga, te amoo benn teggin ci li alquraan di jàngale? Mu ne li jaadu mooy wa yataxallaq bi axlaaqihi, na nga am jikko alquraan, wa yatamassak bi taalimihi, nga jàpp ci njàngale mi li alquraan di jàngale, naan def leen lii, bàyyi leen lii, wax leen lii, mel leen nii. Mbokk jullit yi, alquraan ñun lay waxal, Yàlla ñun lay waxal, téeréem bi ñun lay waxal. Lettre la bum ñu bind jox ko sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nanu ko Muhammad indil. Fa bi axlaaqihi yataxarraru l insaan min ahwaihi wa shahwaatihi. Ci jàng alquran, ci jikkowoo alquran, ci la jullit di amee liberté ci ay bànneexi bakkanam, ci la jullit di amee liberté ci ay bëgg-bëggam. Gis nga tey ba ñu xamulee quran, loolu tax mënuñu bàyyi sunu bëgg-bëgg. Wallaay mënuñu bàyyi li ñu neex, mënuñu bàyyi ay caaxaan. Lu tax? Parce que xamuñu alquran. Wallahi ñi xam alquran, jàng leen seen dund, ñoom ñëpp dangaa gis ñu am liberté ci ay bànneex ak ay caaxaan ak ay mbóosóor. Lu tax? Parce que xam nañ alquran. Waaye gis nga ñun ñi ko xamul, ci ay musiba lan dëkk. Mbokk jullit yi, su fekkee dañoo am bëgg am liberté, foog ñu takkoo quran ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngalee, ndax alquran mooy may nit liberté mu am jikko alquran, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam noon la meloon. Inna haza alquran yahdi lillati hiya aqwam. Alquran day jubal nit ci li gën a jub. Wa yubashir al muminin, day bégal ab jullit. Yan jullit? Allazina yamaluuna salihat, jullit ñiy def lu baax. Lan la leen di bégal? Anna lahum ajaran kabira, ne ëllëg Yàlla dina leen fay. Ki nga xam ne mooy sunu royukaay di sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jikkoom moo doon alquran. Su alquran kontaanee mu kontaan. Ki nga xam ne mooy sunu royukaay di sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, la doon jikkoom mooy quran. Su quran kontaanee mu kontaan, su quran meree mu mer. Laaj nañ yaay Aïcha, waaw yow lan moo doon, kan moo doon yonent bi, lan moo doon jikkoom? Mu ne kaana xuluquhul quran, jikkoom day moo doon quran. Moom yonent bi day kaana quranan yamshi alal ard, moo doon quran bi doon dox ci kaw suuf. Mbokk jullit yi, ba ca tegu mooy xurmatu hijral quran, hijratul quran, xurmatu hijrul quran. Araam na ci jullit mu gàddaay, mu foñ quran, toog ay weer, toog ay semaine, toog ay bis, toog ay waxtu yoo sa bët tiimul ci téere alquran, yu sa loxo laalul quran, yu sa gémmiñ jàngul alquran, sa nopp dégluwul quran. Loolu moom araam na ci jullit. Soo xëyee jàngal, Boo mënta jàng, liiral, ijjël, soo ko mënul déglul. Waaw, kun aliman aw mutaalliman aw mustamian aw muhibban fala takunil xomis. Mbokk jullit yi, kon Yonent bi alayhi salaatu salaam nekkoon na Qur'an ci kaw buy dox ci kaw suuf, su alquran kontaanee mu kontaan, su alquran meree mu mer. Kaana xuluquhu alquran, alquran day moo doon jikkoom moom sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu la yaay ay sa seede. Ba ca tegu mooy araam na ci jullit mu gàddaay Qur'an, xurmatu xijrul Qur'an. Araam na ci jullit mu foñ Qur'an, xëy jàngoo Qur'an, tiimoo ci alquran, laaloo alquran, dégluloo alquran, loolu araam na ci jullit. Alquran ak ñuy nettali ëllëg yonent bi alayhi salaatu salaam dina taxaw ci kanam Yàlla. Wa qaala rasul ya rabbi inna qawmi ittaxazu haza alqur'ana mahjura. Yow sama boroom, samay nit day dañoo gàddaay téere bi di alquranul karim. Mbokk yi, lu di ku yonent bi taxaw ci kanam Yàlla naan Yàlla kii daa gàddaay alquran, xam ngeen ne kooku alkuna. Fa hazihi hiya shakwa sayduna Muhammad, li mooy jàmbatu yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam ëllëg ci kanamu boroomam ci xeetam, naan Yàlla sama xeet day gàddaay nañ alquran, te looloy dëgg tey. Gàddaay nañ alquran, topp sabara ki ndëng, ay ndënd, topp ay musique, topp ay caaxaan, topp ay bongo, topp ay xarfa fuufa, topp ay xar baax ak i baaxi maam, bàyyi alquranul karim, bàyyi sayduna Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Mu nekk musiba ci xeet wi. Mbokk jullit yi, yonent baa ngi ni alayhi salaatu wasalaam taxaw ci kanam boroomam ëllëg naan ko sama xeet day dañoo gàddaay alquran. Ñu góorgóorlu delluwaat ci téere Yàlla bi, ñu góorgóorlu delluwaat ci kàddu borom bi tabaraka wa taala. Ñu xam ne sunu dund du jag àdduna, du jag àllaaxira, lu dul alquran nekk ci, lu dul ñu ànd ak alquran, dëppook alquran, taqook quran. Te kenn ku nekk ci ñun suñ la ne woon boo jàngee bis bu nekk aaye nangam di nga am nangam ci alal, wallahi kenn ku nekk ñun buñ ko ne woon boo jàngee 100 aaye am 10,000, kenn ku nekk di nga jéem a jàng Qur'an. Xool leen rek par samedi julli tàkkusaan, waa koñ bi bu leen leeree ne jàkka ji am na takk, am na beñe, am na kanet, am na bisaab, da ngay gis ñu daw fees jàll jàkka ji del, te beñe dong la ak bisaab ak kanet. Waaw, alquran nag, allahu akbar, ñu mën a foñ quran ak liñ ci Yàlla dig ak liñ ci yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam jàngal lépp, ñu bëgg a foñ quran. Ba yonent bi taxaw ci kanamu borom bi di jàmbat, di jooytu, di ñaxtu, naan ko yow Yàlla, yow sama borom, sama xeet day dañoo bàyyi téere bii di téere alquranul karim, topp ay caaxaan ak i mboosóor. Kon ñun ñi xeetam war nañoo dégg loolu, war nañoo rey suñu bopp ba ñun duñu bokk ci ñu yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu salaam di jàmbat ci kanamu borom bi tabaraka wa taala. Dénk nañ leen Yàlla, yal na Yàlla aaral leen boppam, yal na Yàlla sàmm leen, yal na Yàlla barkeel seeni am-am ak seeni njaboot. Wallahi azim, ñu ngi leen di ñaanal di ko tibbi ci sunuy xol, ndax seen alal ji ngeen di jël di ko dugal ci daara ji sedd na sunu xol lool, sedd na xolu jullit ñi. Yal na Yàlla tabaraka wa taala fayal leen boppam. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.